Ci micro Lamine Senghor. Njiitu réew mi nag moo souhaité atum njàng mi daal mu jax ci yoon. Ñi di yëngu ci wàllub njàng mi ak njàngale mi, lu toll nag ci 4 million ci ay ndongo nag, élèves ak étudiants, ñu amal te jëli ubbi teg l'école fii ci réewum Sénégal gi yëpp nag. Ren ji ñu def ko nag ci thème équité, qualité ak transformation ci wàllub l'école bi. Tey kon ñu amal nag ubbi teg l'école ci élèves yi ca CEM Diop, mu doon nag lu yemb daal, élèves yi teew fa di rek nag namanteku njàng mi dooragul nag doo dogal yak ay portable ca l'école ba nag. Yenn ci ay élèves moom ànd rek ci boobu la dogal bu ministre bi yor wàllub njàng mi ak njàngale mi. Reportage ca CEM David Diop, ànd ci ak Jibril Ñaan.
Bi teg école gi fii ci CEM David Diop doon sax ab fête ginnaaw ay weeru vacances, élèves yi gisante seenug biir, namanteku, gisante tamit ak seeni professeur, mu nekk ab atmosphère bu neex ci bis bu njëkk bi le.
Ndax ñoo xamante ni 3 mois gisoo leen rek lañuy nangu, déggoo leen, defoo leen dara, day neex nga gisante ak ñoom. Ah, kontaan rek leen ci am.
Dañuy kontaan parce que ñu ngi gisaat suñu xarit yoo xam ne pendant 3 mois gis pare, dañoo namoon école ak air école.
Naam, élèves yi ñëw nanu, waaye jàngale mi moom tàmbaleegut, maanaam ubbi tey jàng tey gii day wéy di doon ak mbëbët bi gën a mag fii.
Parce que ubbi tey jàng tey, loolu moom mënul nekk, parce que am na inscription, am na ñuy ñëw pour inscrire, am na ñoo xam ne seen tenue yu ñëwaguñu, peut-être am na prof yu ñëwagul ba pare, école bi mën na am baleguñ ko wala tout ça.
Ginnaaw retard bu ndaw boobee, bis bi moom mi ngi wëy, ñu di ko dund ci jàmm ak salaam. Élèves yi daal ci porox ndollu ngir àddu jëmale ci li nga xamee ni moom mooy ndogal bi ministre de l'éducation jël te muy tere lii di téléphone portable yi le.
Man kontaan naa si trop, ndax léegi application yuy tricher ñoo bëri. Tricheur dañ koy indi ba si biir classe yi, ndax damaa xam tricheur yu bëri, mais damaa xam ne bëri ñuy indi téléphone classe di si utiliser ay application di tricher, di photo, te loolu da say baax. Ministre bi damaa kontaan si moom, dafa maa neex billaahi.
Ci diggante mbégte am yéene jàng année scolaire bu baax a baax ak yaakaar tàmbali kuuri ci nu mu gën a gaawe, ubbi teg CEM David Diop bi nekk loo xam ni day dundalub yaakaar. Élèves yi ñoom di wane ni yàkkamte nañ lool tàmbali kuuri ngir kon réussir ak année scolaire bu jaar yoon.
Jaajëf Jibril Ñaan. Ginnaaw nag CEM David Diop, ca lycée Lamine Gueye nag ñamal fa it ay yeesal foofu daal ci seen ay bâtiment. Ubbi tey nag jàng tey moom dooragu fa l'école ba moom nekk rek kon ànd ci tekkaaral ci bésub ubbi teg l'école tey jëlee foofu la ca lycée Lamine Gueye. Reportage bu Anta Wade.
Ubbite école bi fii ci lycée Lamine Gueye wéet lool, waaye nag école bi moom pare na ngir dalal ay junni junni gannaaw ba ñu defaree lépp ba mu yemb lool. Salle de classe yu rafet, école bu beesaat tàkk lépp nag, bu ñu sukkandikoo ci monsieur Sarr nekk censeur bii lycée.
Am na 100 ans, mais xam nga c'est un bâtiment colonial. En général les bâtiments yi day yàgg, day dëgër, donc et bi ñu ko réfectionné aussi yàggul, solide, donc il y a pas de problème d'insécurité.
Ci bile lycée, ubbi tey jàng tey xewu fi.
Ubbi tey jàng tey bi mënuñu wax ne que am na tey, parce que lépp pare na fii. Jàngalekat yi ñëw nañu, surveillants yi ñëw nañu, tout est en place, mais élèves yi ñoo ñëwul.
Ay benn benn waajuru ndongo yi ñëw ngir inscrit seeni doom. Apollinaire Manga moom bi mu ñëwee nag di inscrit doomam, sol tenue armée de l'air, daal dinay ñëw ci lu yaatu li waral doomam jile daal di choisir bile école.
Sama teewaay tey moo doon ñëw jéem a inscrire sama doom ci école bi pour que mu mun a am une année scolaire normale. Dafay def première L.
Jamono ji lycée Lamine Gueye yëgu guñ fi bite école, ndax kat nee na selaw, waaye itam ñu jàpp ne du yàgg, ndax kat école bi defaraat nañ ko ba mu yees pul, waaye itam lépp yemb na ngir ndongo yi daal di jàng jàng bu mucc ayib, ñu daal di am année scolaire bu baax ak ay résultats yu baax.
Jaajëf soxna Anta Wade. Maire nag bu Sangalkam moom it moo jël rek ay matuwaay ngir nag saafara wàllub mbënn mi ca gox bu Kounoune. Mu di nag ab jéego daal ngir élèves yi mën a nag amal ñoom it jàng bu jaar ci yoon. Moom Alpha Bokar Xuma di sàkku nag ci gouvernement bi ay ndimbal rek kon ngir mën a nag saafara wàllub mbënn mi ci boobule nag diwaan. Ñu ànd ci ak reportage bu Biram Xari Ndaw.
Ay yoon yu kenn mënta ràññee, ay ndox yu taa, wante it ay saret yoo xamante ne dañu ko soppi ay taxi fii ci diwaanu Kounoune. Daanaka melukaan gi benn la nawet gu jot, askan wi di xuus ci ndox mi ngir mën a yegg seeni dëkkuwaay.
Génn baax dugg bi rek moom métti na torop, métti na torop, day indi jafe-jafe de. Bu ñu jàppalee moom ñu jël de.
Bile situation tax ba mairie bu Sangalkam ci njiitalu ko maire ba di Alpha Bokar Xuma daal di dajale la mu am ci ay moyens ngir defar tëli yi nga xamante ne ñoo gën a yàqu ci nawet bile.
At mu jot dañuy dund situation yi méttee méttee méttee, waawul dem ak Ci wàllu ay kër yoo xamante ne ndox mi daf koy nangu. Ñun bi ñu ñëwee en 2022, xam jafe-jafe fan ak fan la, ñu liggéey si jël dossier bi jëbal ko état. Ba dossier boobu tey actuellement si la ñuy liggéey ci projet bi nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey ak état du Sénégal. Mu ne projet bi jëlul en compte département de Rufisque, mais tey département de Rufisque soo jëlee tey amul benn ouvrage bu fi am, rawatina si commune Sangalkam bi nga xamante ne dañ ne moom mooy l'épicentre des inondations. Donc ñun suñu problème yëpp mooy problème ouvrage, problème déversoir, problème exutoire.
Ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi ci ubbi teg l'école yi, mairie bi fàttewul benn yoon ndongo yi nga xamante ne lu nekk la ñuy daj ci yoon bi ngir mën a yegg seeni l'école.
Bu ñu defaree école yëpp te yoon yi baaxul, dafa xaw a metti, rawatina zone Kounoune bi dañu am problème mobilité urbaine. Ku mel ne village Daaru Cub, village Kounoune ak cité yi, dem beeg dikk bi xaw na metti. Ñu ngi wax état du Sénégal ñu gestu la commune de Sangalkam.
Jamono ji nag dem ak dikk bi mu ngi tane ci wenn wàll wi, wante askan wi ñu ngay xaarandi génn ci yile jafe-jafe. Ñoom ñëpp nag la ñuy sàkk mooy gouvernement bi dugal ci loxoom ba bu ko defee ñu fàtte ba faw wàllu mbënd mi fii ci diwaanu Sangalkam.
Jërëjëf Biram Xari Ndaw. Ca diwaanu Kaolack nangaan foofu nag moom ab ndoxu nemmeeku daal la ñu amal ci yenn ci ay l'école nag. Ubbi tey jàng tey doon lu fa fës lool, waaye daal jiit yi ñoom di amal rek ay jéego ngir nag saafara ndox yi taay nag ci yenn ci ay l'école ñu bari. Kon bokk na ci daal élèves yi ñàkk a teew nag ci salle de classe yi te jël ci ubbi teg ànd ci ak Fallou Silla ca Kaolack.
Fii ci diwaanu Kaolack, concept bii di ubbi tey jàng tey daal dinay effectif, ndax école yu baree bari ñi nga xam ne ñoo di enseignants yi ñëw nañu tàmbali sax li nga xamante ne moom moo di cours yi. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi Mamadou Habib Camara, moom mooy adjoint gouverneur bi yore wàllum affaire administrative.
Établissement yi ñu jot a jëm yëpp, gis nañ ne enseignants yi ñëw nañ, acteurs yëpp ñëw nañ, parce que même yenn salles yu ñu dugg, professeurs yi commencé nañoo des leçons de révision et tout. Loolu day mandargal ne rek engagement yi ñu jëloon ci CRD préparatoire bu ñu amaloon fan yi ñu génn, engagement yi ci bëri respecté nañ ko, parce que école yu ñu jot a visité yëpp gis nañ ne amul ndox, mais aussi taxul ne am na yenn ñi nga xamante ne ndox manque ba léegi, mais aussi jox nañ ñu engagement ne service technique yi ñu ngi ci ba am nañ yaakaar ne fii ak balaa semaine bii nii di jeex, incha Allah, ndox yooyu yëpp dinañ ko libéré.
Gannaaw loolee sax ñu nemmeeku ne école yi nag affluence bi bëreegul lool ci côté élèves yi.
Mais lenn la ñuy kii nii rek la ñuy déplorer rek mooy élèves yi nga xamante ne si ba léegi dellu ubbi bi, mais am na yenn écoles yi nga xamante ne moom suñu xel dal na bu baax.
Beneen bu jafe-jafe boo xamante ni Kaolack daan na ko am muy disponibilité table banc, ki nga xam ne moom moo di IA bu Kaolack nag di ci dalal xel yi.
Ci wàllu table banc, incha Allahu bala muy yàgg ñoo ngi yaakaar jot loo bi nga xam ne moo war a jëm si Kaolack, mu nekk lu ñu doon xaar te lu am solo lool. Beneen bi mooy ñu war a jógee ci li ñu naan tableau noir, lépp luy CEM ak lycée ñu war fa def ay tableau blanc.
Autorité administrative ak académique yi doon nañ amal traditionnelle visite bi nga xamante ni dañ koy def at bu jot ngir wër ci yenn école yi, xool situation bi ni mu demee ci li nga xamante ni moo di ubbiteg l'école bi ci atum 2025 2026.
Africa 7 90.7.
Beneen ponk nag ci biir xibaar yi, fièvre vallée du Rift nag wéy di lëmbe ca diwaanu Saint-Louis daal 107 cas la ñu fa nemmeeku, 13 doomu aadama nag ñoo si ñàkk seen bakkan nag. Njiit yi ci wàllub santé fësal ne boobule feebar laal na juróomi district kon ci nekk rek ci boobule gox nekk nag Saint-Louis. Ci cas yi ñu fa daal di ko nag confirmé lu rek kon 69 ñu wér nag, 21 nekk ci ay suivi ca à domicile, ñeent nag ñu ngi des kon foofu la ca l'hôpital ba foofu la ca Saint-Louis. Ñeemal à la retraite di nga ñi nag ñoom yéexaay bi am ci seen i payoor pension lu ñu mel nag di leen di indi laal ñu ay jafe-jafe. Ñu ŋàññi it li ñu teg nag ci seen kaw ci wàllub fiscalité, ñu bëgg it ñu yoxanal seen wàllub prise en charge ci seen wàllub wér-gu-yaram. Ànd ci ak reportage bu Sira Béatrice Dione.
Allocataire yu tënku ci IPRES ngi naqarlu yi xaay bi nga xam ne ñu ngi koy amal ngir jotee ci seeni ay pension retraite. Am di Moustapha Ngom di naqarlu mel.
Li ñu seetlu de mooy weer wi retraité yi sonn nañu. Su fekkee ne am na ñoo xam ne jot nañu dès le 4 ba léegi, am na retraité yu bari yoo xam ne fayeeku wuñu ndax dañu ne positionné wuñu seen xaalis. Soo ñëwee fu mel ni CMS, ñi nga xam ne am nañu carte orange yi commencé nañu fayeeku dem, waaye ñi nga xam ni carte bleue yi la ñu am ba léegi fi may waxee ak yow am na ñoo xam ni fayeekoo guñu. Loolu nag jaaxal ñu lool.
Li ci gën a metti bokk na ci nag liñ leen di fayloo nag li di impôt ñaari yoon. Ñoom ñee jàpp ne loolee warta mën a ne.
Mais li gën a garaaw ci IPRES mooy suñu pension yii nga xam ni dañ koy imposer à l'IGR, te loolu jaaduwul, ndax su fekkee ni dañuy liggéey di verser impôt général sur le revenu te pension.
Bii di benn partie ci xaalis ba nga xam ne moom lañ daan versé, ñu toog ba retraité ñu duñ ko versé. Loolu suñ ko bëggee imposé waat, mooy imposé nañ ñu ñaari yoon li nga xam ne mooy xaalis bi nga xam ni ñun moom lañ daan fay.
Moustapha Diagne nag moom li muy sàkk bokk na ci ñu yokkal leen li ñu leen di jox, ndax léeg-léeg prise en charge médicale bi nga xamante ne nag kuréel bi daal dina koy diggeek ñoom day rek daal di sooxe.
Suñu difficulté d'abord mooy montant bi ñuy fay, mooy ñaata lañ ñuy fay suñu pension. Gis nga, pension retraite Sénégal presque sarax la, te des fois da nga ciy daj loo xam ne lii, wax dëgg Yàlla, ku nekk xam na ne dem troisième âge néew na ñoo xam ne ñi yóbbaale wuñ ci ay feebar. Prise en charge bi, yow boo fayee hôpital, jël sa reçu dem IPRES, ñu ne la waroo woon a fay, da ngaa waroon a ñëw jëlee kayit IPRES dem déposer ko foofu pour ñun ñu mën laa jël en charge. Yow mi feebar ba dem hôpital, taloo dem ay IPRES ak yu kenn xam.
Ci situation bu nu mel, pensionnaires yi di sàkku ngir rek ñu tënk ay waxtaan dox seen diggante gouvernement, kuréel bii di IPRES ak ñi nga xam ne ñooy représentant bu waay retraité yi ngir mën a indi saafara ci seeni ay jafe-jafe.
Jërëjëf soxna Sira Béatrice John. Mbokk yi, nes kiis ñu dem ca bitim réew.
Xibaaru bitim réew.
Négociation yi di nag di wéy diggante Hamas ak réewum Israël nag, li ci gàllu doon daal groupe palestinien bi mooy sàkku rek ci waa Israël mu teggi loxo nag seen ay njiit ak militants yi ñu tëj ci seen biir ay prison nag. Mu di ab laaj daal bu waa Israël nangagul fi ñu nekk nii nag. Ñu wax ni daal dakkal négociation yi ak wéelum kon guerre bi rek foofu la ca bande bu Gaza nag. Waxtaan yi daal ñu ngi koy wéyandi foofu la ca réewum Égypte. Ba tey nag ci xibaaru biti réew, Russie nag moo yàq moom benn centrale thermique bu waa réewum Ukraine ginnaaw nag seen ay sox. Moscou nag mooy wéyal daal campagne ngir xañ daal waa Ukraine chauffage, waaye it lumière ak ndox, ginnaaw nag daal ñu fay rek waajal te fekk nag xaarandi li ñuy wax nag seen hiver, maanaam daal période bu sedd bi. L'armée nag bu Ukraine moo intercepté mu toll kon ci 100 drone ak 54 nag attaque kon ak l'heure waa Russie ci guddik mardi jàpp nag mercredi. Russie daal moo kon ay jumtukaay ci wàllub énergie ci gox yu Terxix, Kherson ak fii di Dnipropetrovsk foofule ca réewum Ukraine. Nes ki tàbbi ci xibaar yi soxal tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd si tey jii ak xaaj Khalifa Ababacar Fall. Khalifa, maa ngi lay nuyu.
Samba Ardo, maa ngi lay fay.
Tey yaay Mountaga Amadou Sarr.
Waaw, man maa fi wóotu tey.
Acca kon ñu yor xibaaru sport yi.
Xibaaru sport dañ koy daal di dooree rek ak njiital SOGIP di Dame Mbodj bi nga xam ni kat dafa daal di génn indi ay leeral ci ay kàddu ci yokkute bi yi nga xam ni moo am foofee ca stade Abdoulaye Wade bi nga xam ni kat Sénégal dina fa dalal ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Mauritanie. Loolee Dame lam ca daal di xamle bokk na ci ñoom amul leen luñ ca daal di yokk ba noppi nag am na ay bor yoo xam ni sax fédération ba daal dina leen koy amal. Kon moom ma ngay daal di dànkaafu di indi li nga xam ni kat moom mooy ay leeral ci mbirum yokku bi yooyee nga xam ni jamono ji mu ngi daal di lëmbe di jur coow fi nga xam ni moom mooy ci Sénégal. Ca qualification Coupe d'Afrique wala Coupe du monde boobee la ñuy daal di wax rek ak li nga xam ni moom mooy yenn ci ay match yi nga xam ni jamono ji daal dina am ba noppi, rawatina ci diggante Éthiopie ak Guinée Bissau. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Éthiopie ñoo mujjee daal di am ndam ci score bu toll ci 1-0. Ñi di wax Angola ak Eswatini dañu daal di tembo, ku ci nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Ñi di Cap Vert ak Libye, ndam demul ndam dikkul ca boobule match, ku ci nekk ñetti bal nga daal di dugal sa morom. Cameroun moom daal di fekki Île Maurice ba noppi am ndam ci kawam ci score bu toll ci 2-0. Ñi di wax Djibouti daal di daanu ci wala jamono ji sax match boobee mu ngay daal di daw, Égypte moo ko daal di jiitoogun ci score bu toll ci 2-0. Ñu nga toll ca 60e minute ya. Ñi di waa Sierra Leone nag ñoom it dañu daal di daanoogun rek ci 56e minute la ñu daal di toll seen diggante ak Burkina Faso 1-0. Ghana moom moo daal di maneegun moom it ñii di waa République centrafricaine ci score bu toll ci 2-0, ña nga ca 58e minute ya. Tchad ak Mali ñoom jamono ji 70e minute la ñu daal di toll, waaye kenn dugalugu ci sa morom. Ñi di waa Comores jamono ji ña nga ca 52e minute ya, Madagascar moo ko daal di jiitoogun ci score bu toll ci 1-0. Match yi nga xam ni war na daal di am ca kanam bu 19h jotee, ñi di wax Niger daañu laale ak Congo. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Zambie moom daañu fekki Tanzanie bu 19h jotee. Ñu wutali rek ci li nga xam ni moom mooy Coupe du monde U20 yi nga xam ni jamono ji moom la ñuy daal di amal ci huitième de finale yi nag la ñu daal di toll.
Ñi di waa Argentine daañu laale bu 19h30 jotee seen diggante ak Nigéria. Afrique du Sud moom ak Colombie daañu laale bu 19h30 jotee. Paraguay dana daal di dalal ñi nga xam ñoom ñoo waa Norvège. 3h jotee lay daal di doon. Japon ak France daañu laale bu 23h jotee. Li moo fi jotoon a ruus ci xibaar de ba.
Jaajëfal la bu baax a baax Xalifa ci xibaar soxal nag mbirum tàggat yaram. Jaajëfal it waa technique Cheikh Tidiane Bey ak Momar Ndiaye, waaye itam mbokk itam jaajëfal lañ ci seen teewlu fii ci Africa 7 rajo ci xibaaru takkusaan si. Ci kàddu gi Samba Ardo Bala woon neskis équipe bu waa Bloc du Soir nañ fi teew rek ci seen émission nag ànd ci ak yéen fii ci suñu ay programme. Kon nag jaa ngeen jëf ba ci kanam incha allah.
Yo, yaa ngi ci Africa 7 Radio 90.7.7 Dakar, Dakar. Yo, yaa ngi ci Africa 7 Radio 90.7.7 Dakar.